Waxtaane mooy daañu dem ca Gaaya. Gaaya nag di dëkk bu ràññeeku ci tarixa Tijaan, ndaxte ci dëkk boobu la Seydi Hadj Malick Sy gane àdduna. Tax sax ba yenn taalibi Tijaan yi dañuy dem foofu di fay gàmmu, di leen xool ni ñu koy waajalee. Daañu jeexal fii ci Tiwaawan, dem ci njaboot yi, xool ni ñu koy waajalee. Ñoom nag taxaw nañ temb ngir teral gan yi, berne leen ci gàmmu gi nga xamante ne ñu ngi koy waajal.
Yaatal gi ci kanam Alaaji Njogu Jeen. Bu ñu noppee jébal la kàddu gi. 2 simili moo tegu ci benn waxtu. Mbokk yi, ñu xuus ci xibaar yi. Macky Sall ak Amadou Ba, kiif kiif, kenn tanewul sa morom, te sax Amadou Ba boo moytuwul mooy gën a yées ki di Macky Sall. Kàddu yi Cheikh Tidiane Dièye tey ci grand jury. Mohamed Boun Abdallah Dionne mi beddeeku Cheikh Tidiane Dièye am na ay kàddu yu mu ko yóbbante, ñu ànd ceeg Kumar Mbow.
Fal Amadou Ba ci atum 2024, moom ak bàyyi fi Macky Sall mu jiite moo yama. Bi ñu sukkandikoo ci coordinateur plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg nag, ñaari woy politique yooyu amul dara li leen wutale.
Amadou Ba, ce sera pire parce que ce sera une pâle.
Amadou Ba de, foog naa mooy gën a yées Macky Sall, dëgg fa Yàlla, ndaxte it moo ak Macky Sall benn lañ, benn lañ, sotti ci ak def ci la rek. Ndaxte Amadou Ba itam amul charisme bi, mënul jiite ak yeneen ak yeneen. Amadou Ba daal, gis naa ne mënul sax mobiliser ndaw ñi, ndaxte ñëpp a ko jéppi, ñëpp ak woon ginnaaw. Kon kay kooku jarul ñu ciy sonnal suñu bopp. Moom sax xam na ko, ndaxte amul kattan bi.
Pas le coefficient personnel pour l'être.
Cheikh Tidiane Dièye nag, boo déggee muy wax, dafa mel ni rek dafa doyal, te it métti na ko lool ci anam yi nga xamante ni woyi politique yu nekk ci nguur gi ñoo ngi koy doxalee, rawatina nag Mahammed Boun Abdallah Dionne mi nga xamante ni ci gis-gisu kookee bokk ci membre conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi, xamatul fu muy teg tànkam, moom ak béy bu réer ñoo yàmm.
Quand j'ai vu monsieur Boun Abdallah Dionne parler dans son texte de souverainisme.
Bi ma gisee Mahammed Boun Abdallah Dionne mu def ab texte bu rëy bu rëy sax ne xaw ma souveraineté, xaw ma lan, ah, di ŋàññ doxalinu nguur gi fi nekk, dama ree, dama ne kii moom lu muy def nii, wala moom dafa fàtte ne ci ñii la nekkoon barki Dembo Ndiaye, te mu ñëwaat di wax leneen. Xanaa kay loolu day wane ne rek que ñoom xamuñ sax fu ñuy teg seeni tànk, rawatina nag moom Boun Abdallah Dionne. Moom nag dafa bëgg xëccaat mbir mi ci moom, te li ma koy wax rek mooy que ne li nu mel weesu na ba pare, ndaxte dërëm gi génnul gaal gi.
Un peu différent des autres, vous voulez vous l'approprier. C'est un peu trop tard.
Cheikh Tidiane Dièye ak plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg bi mu jiite nag, daal dinañu xamle ne Ousmane Sonko moom kott dong moo war a nekk candidat bu Pastef ci élection 2024 yi ñu jublu.
Waaw, nee na day Pastef amul plan B ba tey, ba suba, ba gannaaw suba, Ousmane Sonko mooy seen mbër. Ñu teewlu ko.
Je n'ai pas vu ou assisté à une quelconque discussion avec nos alliés de Pastef.
Amul fenn fi ma toog dégg ñi may àndal di waa Pastef di wax ne dañoo am plan B. Leneen kay la ñuy wax mooy que ne Ousmane Sonko mooy seen candidat tey, mooy seen candidat suba, mooy seen candidat ëllëg. Loolu kay leer na. Kon nag man su ma déggee ñuy wax waxu plan B, daf may jaaxal lu bëri sax. Man nag li ma yitteel mooy soutien bi nga xamante ni, maanaam dooleel bi may indi jëmale ko ci Ousmane Sonko ngir mu nekk candidat. Waaye nag ma bamtuwaat ko ne amul fenn fi ma gis, amul fenn fi ma dégg, te gëm naa ne itam amul fenn fu may dégg ne Pastef am na plan B, ndaxte jéemuñ ko sax xool. Moom mooy seen candidat. Babacar, xam nga nag man duma fi toog di wax ci loo xamante ni man xalaatuma koo def wala ñi may àndal xalaatuñ ko def. Waaye daal plan B nañ ko teg ci suuf te wéyal liggéey bi. Man lii laa wax. Loolu nag am nañ ay équipe yoo xamante ni yaakaar nañ ne baax nañ, am nañu dynamique bi, te it ñoo ngi ciy liggéey. Teg nañ programme boo xamante ni bu baax la. Te bi may mujjee wax ak Ousmane Sonko laataa muy dem ca kaso ba, wax na ma ne carrément programme lañ doon waxtaanee, rawatina nag ci anam bi nga xamante ni moom la ñu bëgg doxalee Sénégal.
De parler de programme, d'idées, de projets politiques, de la façon dont nous allons conduire le Sénégal.
Cheikh Tidiane Dièye, njiital Sénégal Avenir bi ñu bëgg, bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, moo nekkoon ganuk RFM, ganuk grand jury ci dibéer bi, doon waxtaan ak kii di Babacar Fall. Ñu dem ca Ziguinchor, nga xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar ñoom nee nañu Amadou Ba mooy seen mbër. Rassemblement la ñu doon amal. Kii di mouvement, njiital mouvement Ziguinchor sama yitte sunu moomeel, moom moo ko jiite woon, moo jiite woon ndaje moomule. Wëlbatiku nag wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy xorñoññal fi mu ne nii, gannaaw ba ñu tànnee Amadou Ba, ne daal nañu toog ñëw jàpp ci combat bi ndax ñu mën a gagné. Lamine Ba.
Ndaje bu yaatu bi nga xam ne njiital mouvement Ziguinchor Sama Yitte Sunu Moomeel woote na ko, nee na lim ci jublu mooy dakkal tekk tekkaaral bi nga xam ne nemmeeku nañ ko bi président de la République tànnee Amadou Ba ngir mu doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ba léegi.
Ñun tey Casamance xaaruñu dara, danoo jóg taxaw ne tem ñëpp mu boo jeunesse yëpp mu boo sama ginnaaw, ñu ne Assane foo taxaw leen taxaw, te man fu ma taxaw mooy ñu fal Amadou Ba suñu candidat, ñu investir ko pour une victoire au premier tour.
Mouvement bi di Ziguinchor Sama Yitte Sunu Moomeel nee nag mbir mi du yomb, ba tax na jamono ji nag fas nañu yéene dugg ci biir kër yi, amal ab offensive bu am doole ngir nanguwaat terrain politique bi nga xam daanaka boo seetloo mu ngay ci loxoy opposition bi ci élection locale yi ba léegi.
Suba la ñuy tàmbali suñuy porte à porte, këroo kër, boutique au boutique, marché au marché, neen waxtaan ak suñuy yaay, waxtaan ak ndaw yi, dem ci tool yi, dem ci faro yi, waxtaan ak jeunesse yi, kan mooy Amadou Ba, lan moo waral Amadou Ba pour ñu fal ko au premier tour.
Moom mi di Chérif Assane Sagna nee ne ñi nga xam ne ànd nañ ak Amadou Ba nañ dalal seen xel, ndaxte ñi nga xam ne jamono ji dañoo mer gedd génn parti bi bay taxawal seen candidature, ki nga xam ne moo di Amadou Ba mu ngay def liggéey bu ama am solo ngir delloo si leen ñu mën a doon benn, mën a jublu ci élection yi.
Réeroo la rek ci famille, réeroo mënul ñàkk, début réeroo mun am, mais suñ toogee waxtaan jubóo, te suñu candidat mi ngi doxal ay tànk jéego, mi ngi waxtaan ak ñëpp, am neen yaakaar ci fan yi néew famille bi yëpp na retrouvé wu pour benn bii mooy lan, fal kilifa famille bi mooy Amadou Ba. Réeroo la, réeroo mënul ñàkk ci famille, te incha Allah ñun ñëpp dinañ booloo doon benn.
Militants yi nga xam ne ñu ngi fare ci mouvement Ziguinchor Sama Yitte Sunu Moomeel joxante nañu rendez-vous ci terrain bi ngir jublu ci liggéey bi ngir fal ki nga xam ne moo di Amadou Ba ci février 2024. Lamine Ba, Ziguinchor, Radio Futurs Médias.
Ñu dem ca Warxoox. Warxoox nekk ci département bu Linguère. Foofu nag responsable politique ya ñoom ñooy mobiliser, wàcc ci terrain bi, waxtaan ak seeni militant lu ñeel parrainage bi nga xamante ni daañu ci jublu ci lu dootul yàgg. Ñu jàpp ne nag ku ci nekk ci ñoom da nga bëgg a dëgëral sa base, muy ñi farek Amadou Ba ak ñi farek Aly Ngouille Ndiaye, donte sax ñooñee ñi farek Aly Ngouille Ndiaye ne ñu seen candidature daanaka effective agul, maanaam daal ñoragul. Baye Assane Diaw.
Warxoox daal di xar ñaar diggante Amadou Ba ak kii di Aly Ngouille Ndiaye, rawatina bi ñu dëgmalee lii di parrainage. Mamadou Biram Ba jiite service développement communautaire bu Linguère, wante nekk tamit jegeñaale ministre Samba Ndiobène Ka.
Responsable politique yi fi nekk, fokk nga woo leen, waxtaan ak ñoom, mu permettre ñu aussi étape buy ñëw mooy parrainage, ñu gën a sensibiliser militants yi, ndaxte xam na ni coalition Benno Bokk Yaakaar amul problème parrainage, mais aussi dañuy bañ yeneen parti wala yeneen candidats yi ñëw ci suñu biir militant di fi wut ay parrain pour nekk candidat. Donc dañ doon sécuriser, permettre ñu sensibiliser militants yi, ñu jël seen disposition pour que parrainage bu commencé ñu def ko pour la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Li ñu mel moo amaat ba tey ci biir Warxoox, wante ñeel gi yoon farandoo maire bu Linguère di Aly Ngouille Ndiaye. Donte ne fesalagut ne mbër la, wante yenn ci ay responsable yi ko jege mu mel ni ñoom xaaruñu dara. Ndiaye topp di kenn ci ñoom.
Ñun Warxoox, buñ amee dara ci gouvernement Macky Sall, c'est grâce à Aly Ngouille Ndiaye. Loolu booy moom ci xam ko ngeen takkuwaat. Am na loo xam ne jiim na te yoonu fakastal la pour nguur gi fi nekk. Mooy lan? Mooy parrainage. Bu wote yi desee ab diir, dañuy ñëw di leen laaj seen carte d'identité ngeen bindu, ndax candidat bu ci nekk dafa am lim buñ ko laaj. Lim boobu nag ngeen fexe ko matal, sellal ko ba suñu candidat jàll ci parrainage bi. Bu élection jotee ñu votel ko mu gagné dem palais, incha Allahu rabbi.
Ay bés rek des ci parrainage, ay kàngam ci wàllu politique yi daa liggéeyandoo ci biir coalition.
Nu ngi lay nuyu.
Nu ngi la fay, Barthélémy.
Daa mel ni basketball ngay tàmbali.
Ak lu jëm si Coupe du Sénégal bi nga xam ne des ko amal si wàllu góor yi tey nag, nee nañu Louga basket ak waa AS Ville de Dakar daanañu amal jongante. Beneen jongante ba daan ko amal 8 fan ci weeru octobre ji ci Ndakaaru ba tey. Foofa itam Duc moo fay jongante ak waa Sandark bu Ndakaaru. Ñaari équipe bi ñoo doon daje ci wàllu finalu championnat bi. Duc mujj ko daan gannaaw ñetti jongante yu nu amal seen diggante ngir teqali leen. Si démb ca Marius Ndiaye itam amoon na fa finalu para basket bi, mu nekkoon jongante bu amoon solo. Pikine moo ca mujjee daan équipe bu Mbour bi daan bu yaatu, ndax Pikine moom dafa doon jongante juróom-benn final bu tegloo. Ñii di waa Mbour nag, démb moo nekkoon seen final bu njëkk, waaye wañe nañ ca fulla ak fayda ak jom. Si wàllu tàggat yaram, Tivaouane amuñu fenn fu nu ko defee, du terrain football, du terrain basket wala handball wala piste d'athlétisme. Lii bokk na si li tax ñay yëngu ca wàllu tàggat yaram ca dëkk boobee yëkk seen kàddu ni jot nañu gestu leen ndax tàyyi nañu soda cam.
Ñu tëj ko ay at a ngi nii, stade municipal bu Tivaouane nag nit ñi ñu ngi koy waxtaanee ba léegi. Bu ñu sukkandikoo ci Alioune Senghor di président manager général Talent Foot Center bu Tivaouane, lu leen metti la te ñi ngi koy ñaawlu.
Parce que toog nañ lu yàgg di xaar pour mën ko pratiquer, mais malheureusement ba léegi c'est pas opération. Saison bi mu ngi ubbi te ba léegi stade toujours pas opérationnel. Di ci interpeller également monsieur le maire.
Ci loolee nag, Gora Seck di président commission sport bu municipalité bu Tivaouane moom di dalal xel yi ci fu liggéey bi toll.
Ñi ngi terminé di finaliser travaux yi, lu ci bëri électricité, plomberie, pelouse ak piste bi yëpp pratiquement déjà installé nañ ko. Donc granulé bi ñëw na, moom lañ ca war a suy ci pelouse bi pour que mu terminer. Terrain basket bi, terrain handball bi déjà avancé nañ ci parce
Ci loolee yëpp nag, ñoom ñaar ñi ñu tàllal suñu micro xam nañ que ni situation gi lee am na lu muy gàllankoor ci talent local bi.
Boo xoolee même équipe bu dëkk bi, Damel de Tivaouane, tey gis nga day dem di recevoir ci yeneen dëkk. Kon ñu ngi interpellé waat autorité dëkk bi yëpp.
C'est normal parce que bu ñu toogee lu bari, lu yàgg football ñu wala ñu joué wuñu, donc par rapport aux autres disciplines aussi performance yi mën na baisser.
Ñu yokk ci duñu xamal ne maire localité bi daal dinay fayal équipe yi nekk ci Tivaouane yépp lu jëm ci seen réaffiliation. Kon nag mënees na noo njort ni ñiy yëngatu ci wàllum football bu yàggul dara daañu jotaat ci seen stade municipal. Soda Thiam fii ci Tivaouane ngir Radio Futurs Médias.
Si wàllu footballu Angleterre, tey jii ñi ngi ci di jongante ak Arsenal Tottenham tàmbali na. Makhtar Sarr nga ca biir di jéem, waaye ba léegi but amagul. Bu ñu ca noppee tuuti, Chelsea ak Aston Villa noo dee suwe. Liverpool laale itam ci waxtu woowa ak waa West Ham. Sheffield dina dajante ak waa Newcastle ci kanam tuuti. Ca France moom, Montpellier ak Rennes dinañu laale léegi. Bu ñu ca noppee nag, boori ngoon, Paris Saint-Germain daje ak waa Marseille. Ca Espagne am na fa jongante bu mag bu ñuy xaar ca Madrid tey jii. Atlético moo dee dajante ak waa Real, ñu ñaar ñoo bokk dëkk di ay wujje. Mu nar a nekk jongante bu am solo. Ca Italie itam, Empoli Inter daanu joué, Cagliari Atalanta de Bergame, Bologne Naples, AS Roma jongante ak waa Torino.